Ñoo gën a seer xar malien yi, du benn sax, ñoo gën a fees, ñoo gën a kii.
Nee nañ teggi nañ taxi yeeg yëpp, lan moo waral?
Non, boo ko parce que ñu avant ñu teg taxi, fekk ñu dañu doon dépense lu bëri avant taxi yi. Yaa ngi dégg, avant taxi dañoo dépense lu bëri. Waaw, moo tax xar yi moom mënuñu ko wàññi quoi. Waaw, moo tax muy seer noonu quoi.
Jaajëf. Donc xam nga, il fallait que ñu laajte aussi sénégalais yi ñu mën a def comparaison, parce que moom nee na ci li mu gis mooy xaru malien yi ak xaru sénégalais yi mënuñu yem, parce que tout simplement bokkul. Moom moo waral li nga xamante ni li ni mel ñu gis ko comme phénomène. Mais n'empêche, topp leen ma rek ñu dugg ba ci biir daral bi. Gis ngeen daral bi nu mu mel actuellement, dafa fees dell ak nit. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen.
Sant rek.
Daa mel ni xar nga wëri woon.
Waaw, xar laa wëri woon nag.
Daa mujjee nga am.
Waaw, mujj naa gis. Waaw, man de maa ngi mujjee amee bii 240.
Lan moo waral xar yi cher?
Ah, loolu moo ma jaaxal. Waaw, loolu de moo ma jaaxal. Xar yi seer na te bëri na, te gëm naa ne lu bëri dina fa des nag.
Laaj nañ leen ci léegi, ñu ne ñoom bu desee du xar yi jàpp nañ ne dina jeex, mais fii bëri na xar.
Yaakaaruma ko de, bëri na xar lool. Sénégal bëri na xar lool moom, wax dëgg Yàlla, jamono jee saa yi nii. Te lin fi mu taxaw ne duñ ko wàcc moom dafa seer, ndax ay 380 ak 300 500 yi rek ngay dégg. Bii avant ma koy am sonn naa lool. Waaw, te 240 laa ko mujj amee. Waaw, mais sant Yàlla saa yi nii, waaw.
Nga leen di lancer.
Ah kay, li ma leen loolu xamal rek mooy ñu teel a di jënd xar rek, comme que dañ ci laxas léegi jaan daal. Ñun borom kër yi nañuy teel a jënd xar daal, di yar suñu kër. Waaw, mais daal war nañ koo wàññiwaat bu baax, waaw. Oui, Ok, merci.
merci beaucoup. Ayca, ni lay demee saa su nekk si Sénégal 7. Mamadou Dieye, maa ngi lay jaajëfal. Maa Ngor Cissé, merci beaucoup. Mansour Diakhaté, Papa Pape Gueye, merci beaucoup. Ayca, topp leen Sénégal 7 rek, ma toppal leen engouement bi fii. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu.
Di leen fay.
Naka daral bi actuellement?
Waa, daral bi de ñu ngi ci de. Waaw.
Xar yi toll?
Xar yi, ah, xar yi des nañ de. Est-ce que dina jeex? Yaakaaruma ko de.
Lan moo tax nga jàpp ne dina ndax dina jeex?
Xar yi dañoo bari. Presque Sénégal rek mën na fournir boppam. Waaw, jarul woon beneen réew di ñëw, ndax gis nga fii presque ay xaru sénégalais kese ñoo fi ne.
Ku ma waxtaanal léegi mu ni ma malien yi ak mauritanien yi seen xar ñoom jeex na, presque xaru sénégalais yi rek moo fi des.
Ah, loolu nag xëy na am na côté yu mu am, mais du fépp de. Waaw, fu mel ne tey Kaolack, soo fa demee di nga fa fekk malien yi ak mauritanien yi seen xar des am pagay, waaw.
Fi mu toll nii, xar yi des fii, à peu près prix yi naka lay varier?
Waaw, fi mu toll nii moom 110, 100 000, 110, 115. Waaw, xar yar yi moom dem na ba 150, 160, waaw.
Te nee nañ teggi nañ taxi yeeg yëpp, malgré loolu mais dafay cher.
Non, xar même bu ñu teggee taxi yi mënul yomb. Xar ni ñu koy jotee moo jafe. Ni ñuy def ba am xar moo metti. Waaw, dundu xar yi dafa seer. Ngooñ bi, ripaas bi, tout ça. Waaw, ak conditions yi, gis nga li ñuy daj barki dem ba léegi. Lekkuñu, naanuñ, ah, jënd sa xar indi leen ba fii di leen wanteer. Xam nga day doy waar. Non, wanteer amul. Wanteer amul. Boo seetee ñi fi ne, majeure partie bi yëpp waa àll bi lañ. Soo jaayee say xar baax na, soo jaayul say xar sar sa yóbbuwaat sàmmi Yàlla ji lee mu taw. Xar kenn du ko wanteer, mënul ne, dafa cher, xar dafa cher.
Mais nag bu fi naree lamb kay, mais foo ngeen wàccee prix bi.
Non, lu mu lamb lamb lamb, gars yi dañuy delloo seen xar. Waaw, ndax liñ ci financé dafa bëri. Waaw, boo ko wanteeree xamoo kañ nga koy amiwaat wala xamoo événement kañ lay ñëwaat ba nga mën cee génn. Xam nga day métti, moo tax nga obligé rek garder ko, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Jaajëf. Alors Fallou, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la jaaykatu xar bi daal di yëkkati. Donc dañuy gën a xuus rek ci biir daral bi. Fii moom actuellement dafa fees dell ak nit, fu ngay jaar sax doo ko am. Mais malgré loolu rek gis ngeen li nga xamante ne grand nga ne.
Xar yi yombul, xar yi ñoo yombul si boppam.
Depuis kañ nga fi ñëw?
Man depuis sànq ba léegi maa ngi fi. Waaw. Non, dama ñëw pour jënd. Waaw, dama ñëw pour jënd, waaw. Amaguma ba léegi.
Lan moo tax amoo?
Non, gars yi ñoo wàcceegul seen prix. Xar yi bari na, wax dëgg Yàlla bari na trop, mais gars yi ñoo wàcceegul seen prix, wax dëgg Yàlla. Xar yi dafa cher. Te gars yi li ñu doon wax aussi amul. Non, comme li ñu doon wax ne xar yi dina yomb, dina yomb, mais xar yi mënut a yomb.
Mais à peu près xar bi nga bëgg a jënd nu ñaata la prix bi toll?
Xar bii rek, bii fay naa ko 140 mu bañ. Ah, bii 140 laa ko fay mu bañ. Mu ne ma 160 lay jar.
Yéen internet yi, wax leen ndax xar bi jar na 140 ou pas.
Ah, mais c'est sûr que war na ko mën a jar.
Dëkk bi amul xaalis. Wax dëgg Yàlla amul xaalis. Affaire foog ñu am yërmande suñu biir. Comprendre nga? Parce que dëkk jullit la, foog ñuy jàppalante. Jàppalante boobu bu amul lekk, comprendre nga? Day métti daal. Dëkk bi amul xaalis. Waaw. Ok yaa boy.
Kon Yàlla nga am.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ok. Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Fallou. Ñu continuer rek si biir. Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di Mais gars yi nee nañ seen xar yi da ngeen ci laxal jaan.
Yàlla ziyaara. Non, loolu suñ si jaan ne xar yomb la ñu yore nii.
Dégguma. Xar mi ñaata la Bi ñaata la?
yore? 120 000 la ma jaay la.
War nga ko mën a jaay 120 000 yow tamit.
Waaw waaw.
Xar bi xaru yar.
Xar yar la. Ngooñ nga doon lekk ak ripaas. Waaw.
Mais boo leen ko wàññiwul ba du lamb fii.
Non, mën naa ko wàññi kay léegi kay ma jaay la ko.
Non, man jënd ma, mais waa ji mooy jënd. Ñaata nga
Ma wàññi 115, 115 ma jaay la, 115 ma jaay la.
90.
Non, xar bi
Paa bi nga ne fay nga ko ñaata?
90. Waaw.
Cent jaay ñu ko.
Dégg na 100 jaay.
Ah, wax dëgg la, fay naa 85, 90. Yàlla xam na ne bu fayee 90 ma jaay ko ba jënd. Bu nangoo 90 ma fay.
Oui, xar bi xaru 90. Jamaay dafa yokk ripaas, yokk lépp. Ah, bàyyi xar yëpp ñu si dëkk bi nan la yokk.
Jàppaleel paa bi nga wàññil ko.
Su ma ko wàññee du baax si man sama transport.
Père, est-ce que doo yokk?
Ah, jox na 85.
Non père, yow 90 nga.
Waaw, 80, 95 kasa aw ma ko. Aw ma 100.
Yéen ñaar ñi yéen Sénégal 7 bëggoon na ci jàpp, mais xam naa doo leen juboo.
Kaa jàpp si.
Jàppale paa bi, jàppale paa bi. 95, 100 000 manqué.
Paa bi nee na 95.
Xaru 95 amul si marché bi.
Am na kay.
Ah, mais nga ne.
Non, amul si marché bi de. Xaru 95.
Wuy ma, wuy ma, waxtaan leen, kaay ma wax la yéen. Yéen ay sénégalais ngeen, ku ci nekk war na mun a jàppale moroomam. Moom fay na ba 95, yow it borom xar bi jàpp ci.
Jàpp naa si de, na yokk.
Moom laa gis.
Bu yokkee rek ma jaay ko de.
Internet yi ñëpp nee nañ 100, jàpp leen ci, na def 100 nga jaay ko.
Ah, dégg nga, nee na def 100.
Loolu laa mën a jënd.
Waaw, dégg nga, ah. Lu mu def moo tuuti, lu mu def moo tuuti, bëggul xar mi.
Internet yi nee nañ nga def 100 père mu jaay la.
Waaw waaw, kii du xar kii, xoolal.
Père, defal 100 waay.
Kanaa gisoo xar bi? Kanaa gisoo xar bi? Kanaa gisoo xar bi? Xar bi dafa ndaw. Ah? Kanaa gisoo xar bi?
Non, 100 sax jaayu ko. 100 sax jaayu ko.
Ah?
Père, yokkal sa
Télé bi la 100 jaayul xar mi.
Ah, yow tamit bul wax loolu.
Non, non, xar mi du xaru 100 yow tamit. Non, non.
Mais père bi seen père la, da ngeen ciy jàpp def ko 100.
Non, sans caaxaan du xaru 100, bu doon xaru 100 ñu jaay ko.
Waaw, léegi gis nga nee na fay na 100.
Jaayul 100, bu doon 100 dem na. 110 000 fay na ma ko jaay ma.
Eh, grand nag jàpp si.
Wóor na Yàlla fay na ma 110 000 jaay ma ko, billaahi.
Man kay man loolu laa ci mën nag. 100 moom laa yor naa, fay naa 100. Fay naa 100. Non, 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 dama kii ñëw jàpp rek, mais fay naa 100.
Jàppale ko, jaay ko ko rek. Gars yi jàpp ci rek, xoolal internet yi ñëpp a ngi ciy wax.
Non, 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 romb na foofu.
Waaw, jaay ko ko 100 000 waay. Sénégalais yëpp yaa ngi
110 000 ma ja, bu ma fayee 110 000 ma jaay ko.
Non mais yow booy jaay ko ko 100 yow.
Billaay, ku ko mën tegal 10 000 ma jaay ko, 110 000 laa ko mën a jaayee.
Yor ma loolu.
Non, fa la yem nag moom. Las.
Maa ngi leen di sant.
Tegloo 5000 waaye jaay ko 100 000 nag.
Yéen maa ngi leen
ko jaay xar mi, mais mooy loolu noonu.
Père, jaay yow tamit.
Non, non, 110 000 rek, 110 000 rek.
Non, non, boobu baax na.
Nee na mu teg 5000. Père nee na nga teg.
Loolu laa yor man, 85 laa fay, 90 dem naa ba 95, 100 kay baax na, man kay damay paas dem.
Yow léegi
Non, garaaw kon, non, nañ bàyyi mu seeti wërsëgam man.
Waaw, defal ko ko 105 booy.
Non, 105 kay baaxul.
Waaw booy, kii nee na la defal ko ko 105.
100 000 daal moom baaxul, 100 000 daal.
Non, nee na nga bàyyi 105 000 mu dem. Waaw, non, moom 100 000 lay fay, man maa koy tegal léegi 5000, jaay ko ko.
Jaay ko, jaay ko.
Waaw, jaay ko ma tegal ko 5000 bi léegi.
Jaay ko dem seeti leneen.
Sénégal 7 mën na loolu ci yéen.
Jaay ko seeti leneen.
Waaw booy, yow du nga foofu de, jaay ko 105.
Non, li ma ko jotee moo ëpp loolu moo tax. Sans caaxaan.
Booy, jaay kii 105 ma tegal ko 5000. Jaay ko paa bi 100 000.
Compte xaalis jox la ni 100 000.
Yow bu lay jox 5000, 100 000 ma jox la 5000 nga teg ko si. Booy, jaay ko ko loolu yow it.
Non, loolu daa gàtt si xar mi.
Jëlal, jëlal. Andi sa numéro ma wéef la 5000. Jox ko 100 000 bi ma wéef ko 5000.
Moom laa doon seet, mu ngi ñibbi.
Sénégal 7 lii la leen mën a Sénégal 7. Sénégal 7 rek moo ko mën.
Ah, paa bi Sénégal. Paa bi santal cere bi, télé bi ngay sant nag.
Sant aca aca aca.
A borom télé bépp Sénégal 7.
Sénégal 7.
Maa ngi leen ñaanal Sénégal 7, maa ngi leen di ñaanal. Waaw, yal na leen yegg fu ngeen bugg. Waaw, jërëjëf. Am barke.
Lépp jàmm.
Ah, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah.
Waaw, wax na ma ko léegi, xaaral su ma génne ma envoyé la.
Waaw kay, jërëjëf waay, jërë ngeen jëf. Non, am na buum.
Booy, am na buum, booy defal na.
Baax na, waaw, su ma génne.
Voilà, gis ngeen situation bi nga xamante ni moom la ñu trouvé léegi ci benn client boo xamante ni dafa doon jënd xar, donc mu manqué. Mais comme ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te yaakaar naa Sénégal 7 mënal na leen lu ëpp lii. Donc ñu def te Yàlla tax rek, te wax jaaykat yi aussi nañ ciy jàpp di jàppale paa yi. Ah, tey moom topp leen ma, ku am problème ci daral bi dinañ di Sénégal 7 da koy lijjanti. Ayca, yow jaaykat, yow borom jaaykat bi, yow 5000 francs mënoo ko ci.
Non, wax dëgg neex Yàlla.
May na ko 5000. May na ko 5000 ngir yow, ngir yow, ngir yow moo tax may ko 5000, waaw. Wàññi nan de, danoo wàññi xar du xaru 120 sax dana ko wàññi, yow yaa tax. Oui, waaw.
Waaw, jaajëf, merci. Jot nga sa xaalis?
Waaw, jot naa sama xaalis.
Merci beaucoup Fallou. Ñu continuer. Pa bi finalement mujj na jël xar bi. Père, ñu ngi lay souhaiter bon tabaski, bonne fête. Ayca, jëlama xar bi. Donc ñu dugg ci biir daral bi, su ko defee rek ngeen mën koo dundandoo en direct. Nee naa leen Sénégal 7 lii la mën si yéen. Donc sénégalais ñoom ñoo tax ñuy sonn et que situation boo xamante ni rek gis nañ ko, dinañ ci ñëw bu baax a baax. Gannaaw ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Yéen tamit ba seen xar yi yomb na?
Waaw, xar yi yomb na kay.
Ah, fu prix yi toll?
Ah, bii de su ma gisee 110 ma jaay ko.
Fallou, jëlama xar bi. Nga ni bii ñaata?
110.
Seen xar yi tamit ngeen bëgg ko jaayee 100.
Xonto bee seer.
Waaw, waaye mais bii xanaa ay 90 000 sax.
Non, loolu daa ndaw. Ajul loolu. Waaw.
Ah, defal leen borom kër yi xewal waay.
Waaw, loolu daa ndaw.
Ayca Fallou, ñu continuer ci biir. Ok. Ayca, salaamaaleykum. Yaay booy, jënd nga wala jënd ko? Ah, salaamaaleykum.
Soxna si, naa def?
Ñu ngi leen di ziar.
Dellu naa ziar bu baax.
Da ngay jënd si wala da ngay jaay?
Man damay jaay sama xar.
Ah.
Waaw.
Waa, jaay nga client bi rek.
Bon, kii nag ñu ngi waxaale de.
Ah, mais moom ñaata la fay?
Moom de, bon, 185 la fay.
Fallou, jëlal ma xar bi.
Jëlal xar bi, 185 la ci fay, ma laaj ko 220.
Waaye yow tamit xar bi nag 100 220.
Mais moom nag dañ day jaay waat sax, day jaay waat, mais xar bi xaru 250 la.
Day jaay waat.
Oui, xar bi xaru 250 000 la. Mais xam nga temps rek gars yi dañ dëkk bi amul xaalis kay.
Mais moom yow gannaaw yow noo gisee lim la laaj?
Ah, par rapport au prix donc mu voilà dafa xaw a métti.
Ñaata la la laaj?
Waaw, moom 195 la wax, man 180 000 laa ko wax, ak ni dëkk bi doxee fu mu toll nii mooy loolu.
Yow fay nga 180.
Ouais.
Moom mu wax ñaata?
195, dama ko wàññil sax, mais 200 000 la ko doon jaayee.
Léegi problème bi yow foo yam?
Waaye man kay foofu la gaaree.
Ah déedéet, yow wàññi.
Non, 195.
Ça suba la tabaski de, dana ñaan Yàlla fekkee at yu bëri. Am de ak dëkk fi mu toll nii yow ma ne ko rien ne marche. Rien ne marche. Fi mu toll nii kay nee naa la mooy loolu.
Yow 185 yi, moom nee na 195, yow ba fan nga yem yow?
Man fay naa ko 180 rek.
Ah, yow 180.
180 laa ko fay.
Ok, moom yow nga ne ñaata? 195.
195 000 laa ko laaj.
Différence 10 000 dong.
10 000, non, bu dee client la sax du ma ko wàññi, mais noonu day jaay waat.
Ah, moom moo la wax day jaay waat.
Moo ma ko wax de.
Même bu dee day jaay waat sax.
Waaw, mais xam nga xonto bi dafa cher.
Boo ko fi teewee suba la tabaski.
Mais
Ay heure sax a ci des, ay heure.
Non, fii ba 2 heures du matin ñu ngi fii ba fajar. Waaw.
Waxtaan leen, maa ngi dellu si waat.
Amul problème.
Mais fexe leen ngeen jubóo. Ah. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, dañuy xuus ci biir rek fu mu toll nii. Ayca góor gi, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Da ngay wut si xar?
Waaw, damay wuti xar, mais doole amagul de.
Ba am nga?
Amaguma.
Yow bu ñaata ngay wër instant bi?
Instant bi su ma amee bu 120 000 wala 110 000 ma jënd, waaw.
Yow kon boo xuusee fële ci kanam di nga am benn.
Incha Allah.
Incha Allah. Ayca, tout à l'heure ñu ñëwaat ci pa bi. Donc jërë ngeen jëf internet yi, dama bëgg ngeen tapoter live bi, ngeen partagé ko, ngeen topp Sénégal 7, ñu wan leen engouement li nga xam ne moom mooy daral bi fu mu toll nii nag. Borom kër yi ba tey ñu ngi ñëw fii di waxaale li nga xamante ne nii moom mooy li nga xam ne moom mooy xar yi. Donc di jaajëfal gars yi, nee naa leen Sénégal 7 moom, ah, Sénégal la fi nekkal, comme niñ ko waxee, Sénégal 7 daal mooy Sénégal. Alors Alouma Wade, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñaa, merci. Waa diaspora bi tey lañ julli, ñoom aussi foog ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Père, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Mais père, say lunette lan la?
Waaw, yow ah, gis nga ko kay, ñëpp la. Waaw.
Mais fii poussière na.
Trop, gisoo basque bi.
Jaajëf père.
Waaw.
Sa déguisement baax na, mais naka xar yi?
Ah, ñu ngi sant Yàlla de. Waaw.
Waa xar yi yomb na.
Ah, tane na de.
Père, gars yi client yi nee nañ da ngeen ci laxas jaan. Père, tabaski bi ay heure ci des, jàppale ci libéré peuple bi.
Non, jàppale si bu baax a baax, laxasuñ si jaan de.
Say xar prix yi ñaata la?
Man prix yëpp am na fi. Waaw. Yëgoo lu ma lax.
Est-ce que xaru 90?
Maay Mor yomb laa la wax, lu waay am am xar.
Ma ne est-ce que xaru 90 am?
60 sax am na. 60 laay laaj sama kii fayagul.
Ay yow, jëlal ma xar yi muy laaj, ana xar yi? Yii nii 60 yii nii.
Man ne gët la woon li ma si des laa la wax.
Ok.
Waaw.
D'accord. Kon mun nañu wax ne ku am 60 000 boo ñëwee.
Sant sax boo ñëwee di nga am xar.
Eh waay, Sénégal 7 en direct am nee na ku bu amee 60 000 am xar, ñëw leen fii. Mais père, gars yi nee nañ xaru yar yi ren gars yi dañ ci laxas loxo bu bëree bëree bëri, lu waral loolu?
Non, xont bee cher, dund bi cher, dund bi daal xont bi moo cher, loolu war a xaru yar yi cher.
Ok.
Waaw.
D'accord, jaajëf. Ayca Fallou, ñu xuus si biir bu baax a baax. Dégg nga li mu wax, moom nee na groupe am bi am na sax xar 60 000, donc mu nekk lu ama ama am solo bu baax a baax a baax. Donc Habi Tombo maa ngi koy jaajëfal bu baax. Waa père. Waa aca ak kuy filmé.
Day joxe xar rek.
Waa bii ñaata nga ko jëndee?
Ah, bi maa ngi ko jëndee 85.
Ah, kon kay fii kay am na xaru moins de 100.
Am na, waaw, am na.
Fallou, jëlal ma xar bi, père bi nee na 85.
85 fële ci kaw. Ah, incha Allah.
Ba sono bi nga koy wut.
Non, sonn ma nag, incha Allah. Waaw, dama ñëw rek waxaale rek, amul problème.
Macha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Kon ñu julli ci jàmm.
Amiin, Yàlla may ñu fekk at yu bëri bëri. Ñun ñëpp ñu fekkee ko. Jërëjëf.
Jaajëf. Donc mu mel ni kilifa gi, dégg ngeen lu mu wax, nee na 85 la jëndee. Donc Fallou, ñu xuus bu baax a baax ci biir gétt gi. Soxna si, ñu lay nuyu. Alors ñu ngi xuusandi bu baax a baax ci biir gétt gi. Père, noo def?
Man mënu ma wax fii.
Mënoo wax fii.
Fii ay métti métti moo nekk fii.
Déet waaye, bul waxati loolu.
Loolu la. Moo nekk fii. Jaayi na fii dara amul xaalis.
Jaayoo leen?
Dëkk bi amul xaalis.
Ah, mais fii gis naa fi ñu ne 85 sax, xaru 85 bi sax am na fi. Yii lu muy jar?
Ay xar ay 40 am na fi.
Ayca, nee na ñoom fu mu toll nii jaay ñu dara, moom père bi moo ko wax nag. Paa bi nee na fii jaay ñu tus. Ah, donc jàpp na ni père loo wax? Ah, salaamaaleykum.
Bul dara, bul dara yow.
Mbaɗɗa?
Maaleykum salam, mbaɗɗa?
Selli.
Aɗa selli. Jam ɓolo.
Barikalla. Alors ñu prolongé ci biir Fallou. Ñu prolongé ci biir, bu ko defee rek ngeen dund. Acca, bii lu mu jar? Fallou kaay, bii lu mu jar?
Bii dina jar 150. Waaw.
Daa seer.
Seer na trop, wax dëgg Yàlla, waaw. Non, du xar Yàlla, coggal la.
Ñu jaay la ko 150.
150, wax dëgg Yàlla. Xar seer na trop, mooy loolu.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Donc moom nee na xar bi ci coggal bi la ko jëlee, mais en tout cas 150 la jëndee. Donc prix yi dafay varier entre 80 000, 100, 110 000, 120 ba 150. Donc dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom lañ ko yëkkati sànq. Maa ngi doon wax waa diaspora bi tey la ñu julli, suñu mbokku baa di aussi tey Sénégal julli nañ. Di jaajëfal waa diaspora bi bu baax a baax a baax, di leen wax déwénati, Yàlla nañ ko fekkee at yu bare bare. Donc maa ngi ñëw foofu, xaaral ma nuyu père ba pare. Père, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka daral bi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Waa xar yaa ngi jar?
Xar yi de, ah, xar yi jarul de.
Bëri nañ de.
Xar yi bëri nañu te wax dëgg Yàlla li ñuy fay ci xar yi daa néew lool. Waaw.
Li ciy fay dafa néew.
Dafa néew loolu.
Mais est-ce que du xar yi ñoo tuuti aussi?
Non, xar yi tuuti ñii ñoo ne amuñu xaalis. Koo waxal mu ne la amul xaalis, ndax heure yi daaw koo waxal mu ne la bii laa bëgg, waaye da ngeen ñàkk a jubóo. Waaye ren moom nit day wax gis mu bëgg, soo ko waxee mu ne la ah, xaalis amul. Ñëpp daal xaalis amul la ñuy jooy. Ah, Yàlla xëy di si des noonu dañuy ñaan rek Yàlla ñu Yàlla jàppale ñun ñëpp, ñoom ñi amul xaalis Yàlla jàppale ñu am xar, ñun tam ne ñu jaay suñu xar lu ñu ñaanal. Waaye noonu ñëpp jooy bu benn baat la ñu am, amuñu xaalis, amuñu xaalis, waaye doon xar yi bëri nañu. Waaw, loolu moom am na.
D'accord, léegi tey li ci des ci julli gi daanaka ay waxtu la. Boo leen tamit jaayul yenn prix yi, est-ce que di ngeen ci génn? Parce que boo leen naree jëlaat xar yi di ko delloo dina compliqué.
Waaw, mënut a ñàkk noonu. Fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne suñu demee ba ñu xam ne suñu jaayee du leen arrangé, dañ koy delloowaat, ndax am na njaay yoo xam ne pertement lay doon, mun na la coûter boo xam ne mi ba déwén mu indi la problème. Kon nga delloo ko ba déwén nga indiwaat ko moo gën a, wala nga delloo ko ba Yàlla bi indi nawet, su ñu demee ba suur nga jaay leen mun ci am dara, wala soo mënu ci am dara sax nga mën a jotaat li nga ci defe woon, moom moo tànne.
Waaye am na njaay boo xam ne soo ko jaayee, soo jëndoon xar fii léegi nga jëndee ko 100 000 francs, jaay ko fi 80 000, te nga war koo paase 3000 francs mu ñibbi. Soo ko jaayee léegi 80 000, da ngay perdre presque lu toll si 18 000, te loolu pertement la. Kon nga delloo ko, paase ko 3000 mu delloo, ba Yàlla bi indi nawet nga jaay ko, même nga jaay ko li nga ko jëndoon moo tane perte bi. Waaw, loolu daal lañ ci gis.
Jaajëf.
Waaw, merci.
Merci père. Aïcha, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati. Donc non, dañ leen di laaj rek lu xew ba jàmm.
Ban rajo?
Sénégal 7.
Waaw, bu jàmm rek. Naka liggéey bi?
Ñu ngi si kaw.
Alhamdulilah.
Léegi lan mooy problème?
Ban mooy problème daral bi? Xam nga daral bi fi mu nekk nii mooy problème place, mooy premier point. Aussi problème ripaas. Xam nga nga indi 300 moutons, ñu jox la sept sacs. Xam nga loolu yenul maana. Ku indi 300 moutons waroo jot sept sacs wala huit sacs. Waaw, place yi gars yi dañu bañ yaatal. Da nga yor 40 kar, nga ñëw nga jël barrière yi nga xam ne nga jël lu mot 10 hectares, 200 mètres. Xam nga boo ko jëlee, ñeneen ñi moom fu ñuy nekk de? Xam nga Dakar dafa xat.
Loolu xëy na peut-être dinañ ci bàyyiwaat xel ci at yi ñu jëm. Léegi yéen seen xar yi jar na wala jarul?
Waaw, ñu ngi dong ndànk-ndànk rek. Waaw, ñu ngi.
Prix bi fu mu toll?
Prix yi mu ngi si 140, 150.
Gis nañ ay xaru coogal yoo xam ne 150 lañ koy jaay, loolu tamit moom bëriwul.
Non, loolu am na. Xam nga lu kar li tubaab wax rek, xam nga prix bon, prix cher wala yu mel.
Bon, prix cher.
Oui, comme noonu la rek. Loolu moo indi problème bi. Léegi nag noonu la affaire bi demee. Wante dañu bëgg l'état bi mu gën si jàpp, ndax coggal yi fi ñuy nekk nu mu salte ak nu mu naqare, boo nit yi amuñu yërmande rek day gën a métti. De ndox, oto ndox bi foofu moom joxul kenn, l'état moom joxul fii kenn ndox. Ndax oto bi boo ko gisee tey dootoo gis gannaaw suba. De boo joxee 10 nit dootoo jox ñeneen. Loolu moom jàppu si. Waaw.
Dinañ ko jàllale ndax mu jàpp si bu déwén.
Waaw, jërëjëf.
Xanaa man di ngeen ma may xar.
Merci. Yow kay jëlal. Yow jëlal.
Balaay jël.
Xoolal bu la neex.
D'accord.
Wuyu ma. Waxal président bi. Na ma yóbban ñebbe.
Muy lan la?
Ñebbe, xam nga ñebbe?
Ñebbe, waaw.
Na ma yóbbante reere ñebbe loo.
Yóbbante la ñebbe.
Waaw.
D'accord. Président Diomaye, sa buur yi xaw ma sa kal yi nee nañ. Dégg nga, Sénégal dafa neex, jàmm ci la lépp xaj. Donc nii lañ leen di toppalee rek li nga xamante ne moom mooy les dernières heures fii ci biir daral bi. Su ko defee ngeen dundandoo ko en direct ak ñun. Donc Sénégal 7 lii la leen mënal. Fallou, ñu xuus ci biir. Sama mbokk pël yi nag dañoo neex, sama mbokk yi.